عليهم أجمعين سلام ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والجاه، ورضي الله عن قطب الأكبر والقدوة الأشهر الشيخ سيدي أحمد التجاني وآله وخلفائه الأعلام، وعن كافة أهل الله العارفين به، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci tur Yàlla, nu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi sanga yi, te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kañ sëriñu sëriñ si muy Seex Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu. Gannaaw loolu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi, fa tabarakallahu, sunu xalifa général di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Fa tabarakallahu, di ko ñaanal Borom bi subhanahu wa taala dolli ko wér, dolli ko yàggal ci suñu kanam. Yàlla musal ko ci seytaane nit ak seytaane jinne, musal ko it ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di jël suñu nuyoo ci mboolem suñu kilifay diine ak mboolem suñu kilifay aada, di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Fa tabarakallahu, di nuyu sunu sëriñ, di sunu buntu ci kër Seydi El Hadji Malick, di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal Maam Demba Bunna, di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. Fa tabarakallahu, mbokk yi ni déglu, dafa mel ni ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen njàngalem xilaas. Fa tabarakallahu, mu mel ni sunu bind bii paase ñu ngi taxawe woon ci wa kulluha xaaza tasbihan yaqussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi, fi Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu di waxe ni nee na bépp kiiraay ca kiiraay yooyu Seyduna Muhammad làqoon na ca, nee na sàbbaal goo xam ne moom la jagoo woon di ci sàbbaal Yàlla ci fukki kiiraay ak ñaar yooya. Fukki kiiraay ak ñaar yooyoy nag, Seydi Xaaji Malik ne dinaa leen ko indil ci gën gaa rafetu nosin, maanaam fukki kiiraay ak ñaar dana la ko indil. Mu mel ne yow mi jàng xilaas bi da nga ne Seydi Xaaji Malik fukki kiiraay ak ñaar yooyu mooy yan ak gën gaa rafetu nosin wa ci nan? Seydi Xaaji Malik ni la fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa shahaadatun li mustalimi, neena karamatun baadaha fil addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi, neena wa rifaatun taatul mawla shafaatuhu, neena fiha tamaamu liza tartibi fahtakimi. Yal na nu Yàlla fayal Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu. Yow mi jàng xilaas bi, Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu mu ngi lay limal fukki kiiraay yi ak ñaar. Dinaa la ko firil baat par baat ci tënk, waaye su ma ci noppee dinaa la ko leeralal kiiraay yi ni nu toppantee ak kiiraay bu ne lan la ca leeru Seyduna Muhammad doon sabbaal ba àgg ci beneen kiiraay ba fukki kiiraay ak ñaar mat. Seydi Xaaji Malik nee na fa qudratun, nee na leeru Seyduna Muhammad fa qudratun jaar na ci kiiraayu kartan. Looloo tax Seyduna Muhammad ëpp kartan ñëpp.
Nee na minnatun ak kiiraayu mbaax, moo tax Seyduna Muhammad gën a baax ñëpp. Nee na min qabliha njëkk na kiiraayu mbaax, idamun kiiraayu màgg. Leeru Seyduna Muhammad nee na bi mu jógee ci kiiraayu kartan, ñaareelu kiiraay ba mooy kiiraayu màgg, doog cee teg na kiiraayu mbaax. Nee na moo tax Seyduna Muhammad moo gën a baax ñëpp. Dane fa qudratun kiiraayu kartan. Xam nga kiiraayu kartan mooy bu jëkk bi. Lam ca teg mooy lan? Idamun mooy kiiraayu màgg. Moo tax mu ne la fa qudratun kiiraayu kartan, minnatun ak kiiraayu mbaax. Dali na la nag min qabliha njëkk na kiiraayu mbaax, idamun kiiraayu màgg. Defe naa war nga maa dégg. Nee na Seyduna Muhammad kiiraayu kartan la njëkk, la leer ga njëkk a jaar. Bam fa jaaree fa tabarakallahu am fa 12 at, leer ga di fa sàbbal Yàlla ba baaraas ba toj. Fa tabarakallahu ci la ñëw ci kiiraayu màgg di fa sàbbal Yàlla ba kiiraay ba toj, mu dali ñëw ci kiiraayu mbaax. Nee na wa rahmatun ak kiiraayu yërmande. Nee na leeru Seyduna Muhammad jaar na ci kiiraayu yërmande. Moo tax Seyduna Muhammad moo ëpp yërmande ñëpp. Nee na wa shahaadatun ak kiiraayu texe. Leeru Seyduna Muhammad jaar na ci kiiraayu texe. Moo tax mooy ki nga xam ne moo jiite way texe ñi. Moo tax ñu ne àjjana ki koy inauguré mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa shahaadatun ak kiiraayu texe. Leer ga jaar na ci kiiraay boobu li mustalimi di ñel way wommatu ñi. Li mustalimi di ñel way wommatu, te mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquran te jëfe ko. Nee na yonent bi leeram ga jaar na kiiraayu texe waaye ñeel ñooñu. Nee na karamatun ak kiiraayu tedda nga. Nee na leeru Muhammad jaar na ca. Nee na kiiraayu tedda nga bi nga xam ne leeru Seyduna Muhammad jaar na ca, moo tax Seyduna Muhammad kuy tedd moo la gën a tedd. Seydi Haaji Malik nee na baadaha nekk na ci gannaaw kiiraayu tedda nga fi la addi cib lim manzilatun muy kiiraayu wàccuwaay. Leeru Seyduna Muhammad jaar na ca. Nee na hidayatun ak kiiraayu njub. Moo tax kuy jub ku ne Seyduna Muhammad moo la gën a jub. Nee na wa nubuwatun ak kiiraayu nubuwa. Moo tax Seyduna Muhammad mooy yonent bu mujj. Neen Seydi Haaji Malik nee na fala tahimi, nee na bul gëlëm. Nee na xamal lii te bul gëlëm. Nee na wa rifaatun ak kiiraayu yëkkatiku. Nee na leeru Seyduna Muhammad jaar na ci kiiraay boobu. Moo tax ku Yàlla kowel ku ne Seyduna Muhammad moo la tiim. Nee na taatul mawla ak kiiraayu topp suñu boroom. Nee na leeru Seyduna Muhammad jaar na ca. Moo tax kuy topp Yàlla ku ne mënuloo dab Seyduna Muhammad, moo la dàq topp Yàlla. Nee na shafaatuhu, nee na ak kiiraayu rammu. Leeru Seyduna Muhammad jaar na ca. Seydi Haaji Malik nee na fiihaa ci kiiraayu rammu tamaamu la mate lisa tartibi ñeel bii la toftale fax tëkki mi ta nga xereñe. Seydi Haaji Malik nee na ci kiiraayu rammu nga xam ne mooy fukkeelu kiiraay bi ak ñaar. Nee na li ma la waxoon ci limba, nee na tartib boo ma la waxoon ne dinaa la ko noseel ci gën gaa rafetu nosin, nee na foofu la yem. Nee na ta nga xarañe, te mooy na nga gëstu kiiraay bu ne ñaata at la fa def ak lan la fa doon sàbbaale Yàlla. Loolay fax takimi. Moo tax gis nga kiiraay ya nii la toppante yow mi jàng xilaas bi. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kiiraay bu njëkk bi leer ga jaar mooy xijaabul qudrati, mooy kiiraayu kartan.
Leer ga am na fa 12 at di sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaana rabbiyal ahla. Leeru Seyduna Muhammad la mu doon sàbbaale Yàlla ci kiiraayu kartan mooy subhaana rabbiyal ahla la fa nekke woon diiru 12 at ba kiiraay boobu toj mu jàll ca ba ca des. Ba ca des mooy xijaabul azamati, mooy ñaareelu kiiraay ga. Mu leer ga nekk fa di sàbbal Yàlla, mu def fa 11 at di sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaana aalimi sirri wal xafiyi. Loolu la fa leer ga doon sàbbaal ba kiiraay ba toj mu jàll ci ñetteelu kiiraay ga. Ñetteelu kiiraay ga mooy xijaabul minnati, mooy kiiraayu mbaax. Leeru Seyduna Muhammad sax na fa diir, te mooy am na fa 10 at di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi, lam fa daan sàbbaale Yàlla mooy subhaana rafiil aala. Moom la leer ga saxoo woon ba kiiraay ba toj mu jàll ca ñeenteelu kiiraay ba. Ñeenteelu kiiraay ba mooy xijaabu rahmati, mooy kiiraayu yërmande. Leeru Seyduna Muhammad sax na fa 9 at di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaana raufir rahim. Loolu la fa leer ga saxoo woon di sàbbal Yàlla ba mu toj, ba kiiraay ba toj mu jàll ci juróomeelu kiiraay ba. Juróomeelu kiiraay ba mooy xijaabu saadati, mooy kiiraayu texe. Leeru Seyduna Muhammad sax na fa 8 at di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaana man huwa daimun wala yazaalu. Loolu la leer ga saxoo woon di ci sàbbal Yàlla ba kiiraay ba toj mu dali jàll ci juróom benneelu kiiraay. Juróom benneelu kiiraay ba mooy xijaabul karamati, mooy kiiraayu teddanga. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaana alimil xalim. Moom la fa leer go saxoo woon di fa sàbbal Yàlla. Fa tabarakallahu mu am fa 7 at di fa sàbbal Yàlla ba kiiraay ba toj mu dali jàll ca juróom ñaareelu kiiraay. Ba mu jàllee ci juróom ñaareelu kiiraay, juróom ñaareelu kiiraay ba mooy xijaabul manzilati, mooy kiiraayu wàccuwaay. Leeruk Seyduna Muhammad sax na fa 6 at di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana zikruhu fiihi subhaanal malikil azim. Moom la fa leer ga saxoo woon di fa sàbbal Yàlla ba 6 at ya matee, kiiraay ba toj mu dali jàll ci juróom ñetteelu kiiraay. Juróom ñetteelu kiiraay ba mooy xijaabul hidayati, mooy kiiraayu njub. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaana rabbil arsil azimi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram nga sax ci juróom ñetteelu kiiraay ga muy kiiraayu njub, am fa 5 at di fa sàbbal Yàlla ci subhaana rabbil arsil azim ba 5 at ya mate, ca la leer ga fa tabarakallahu toj baaraas ba mu dali jàll ci juróom ñeenteelu kiiraay ba. Ba mu demee ci juróom ñeenteelu kiiraay ba muy xijaabu nubuwati, muy kiiraayu nubuwa. Leer ga sax fa di fa sàbbal Yàlla 4 at. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaanallahi alazimi. Loolu la leer ga saxoo woon ca biir kiiraay ba di ko sàbbaale Yàlla ba 4 at ya matee, miir ba toj mu dali jàll ca fukkeelu kiiraay ba, te mooy xijaabu rifaati, mooy kiiraayu yëkkatiku. Leer ga sax fa 3 at di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaanallahi almaliki alquddus. Moom la leer ga saxoo woon di ko sàbbal Yàlla ba nga xam ne 3 at ya mat na, Baaraas ba toj, mu jàll ci xijaabu taati, muy fukkeelu kiiraay ba ak keelu kiiraay ba ak benn. Leer ga sax fa di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi subhaanallahi alqadimi qadimi al azaliyi, subhaanallahi alqadimi al azaliyi. Moom la leer ga saxoo woon ci xijaabu taati di fa sàbbal Yàlla ba mu am 2 at yu mat sëkk. Baaraas ba toj, mu dali jàll ci fukkeelu kiiraay ba ak ñaar, muy xijaabu shafaati, muy kiiraayu rammu. Leer ga sax fa di fa sàbbal Yàlla, di fa sàbbal Yàlla. Wa kaana dhikruhu fiihi, la mu doon sàbbaale mooy subuuxun quduusun rabbul malaikati wa ruux. Moom la doon sàbbaal ba nga xam ni fa tabarakallahu fekk am na fa at, atum Yàlla, maanaam muy fukkeelu kiiraay bi ak ñaar, atum Yàlla ba tabarakallahu baaraas ba dali toj. Fukki kiiraay ya ak ñaar yëpp dali mat, ndax lam fa doon dikkar subuuxun quduusun rabbul malaikati wa ruux, moom la fa doon sàbbaal ba fukkeelu kiiraay ba ak ñaar dali jeex. Leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la dali examen nag première, ci la dali atme première examen bu njëkk bi ko Yàlla tegal. Mu des nag fukki géej yi nga xam ne mooy deuxième examen bi nga xam ne ci la leer ga war a xuus. Kon yow mi jàng xilaas bi, kon way yi nga xam ne firil nañ la ko fa tabarakallahu, soo ko bëggee dégg faxtakimi bi la Seydi Hadji Malick wax, foofu nga koy déggee. Moo tax mu ne la fa qudratun, nee na ki nee na fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa shahaadatun li mustalimi. Nee na fa qudratun kiiraayu kartan, leeru Seyduna Muhammad jaar na ca. Nee na minnatun ak kiiraayu mbaax, nee na min qabliha njëkk ne kiiraayu mbaax, izamun kiiraayu màgg, nee na wa rahmatun ak kiiraayu yërmande, wa shahaadatun ak kiiraayu texe li mustalimi di ñel way wommatu. Nee na karamatun ak kiiraayu teddanga baadaha nekk na ci kiiraayu, nekk na ci gannaaw kiiraayu teddanga. Nee na fil addi cib lim manzilatun muy kiiraayu wàccuwaay. Nee na hidayatun ak kiiraayu njub, wa nubuwatun ak kiiraayu nubuwa. Seydi Xaaji Malik nee na fala tahimi bul gëlëm. Nee na wa rifaatun ak kiiraayu yëkkatiku, taatul mawla ak topp sunu boroom. Nee na safaatuhu ak kiiraayu rammu, kiiraayu topp Yàlla, leeru Seydina Muhammad jaar na ca. Nee na safaatuhu ak kiiraayu rammu. Seydi Xaaji Malik nee na fiihaa ci kiiraayu rammu tamaamu la mate lisa tartibi ñeel bii la toftale. Nee na faxtiki mi ta nga xereñe. Kon yéen mbokk yi ni déglu, fa tabaarakallaahu ñu teg foofu baaraam. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci mu rafet, fa tabaarakallaahu nan ko sante borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne juum nañ ko ci, yàlla nañ ko Yàlla jéggal ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ ci am ci yiw, yàlla nañ ko Yàlla boole bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla musal ñu ci lépp luy lore, musal ci sunu njaboot. Balaa bii di wëndeelu, yal na Yàlla jële ko ci réew mi, jële ko ci réew yi jullit yépp ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.